Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 5 fan ci rabiul axar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, gëm nanu li nga wàcce te it topp nanu sa ndaw, Yàlla na nga nu boole ci way sahin ñi. Rabbana amanna bima anzalat wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana amanna bima anzalat wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, julli leen ci seen biiri nekk. Julli gi gën ci julli yi mooy julli gi nit ki def ci biir néegam, ba mu des julli farata yi. Kon julli naafila yi la ca gën mooy nit ki defee ko ci biir néegam, waaye julli farata nag la ca gën mooy nit ki defee ko ca mbooloo ma. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sallu ayuha nnaasu fi buyutikum, fa inna afdala salaati salaatul mar'i fi baytihi illa al maktuba. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 41 simili, gee 7 waxtu yu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 6 waxtu yu tegal 37 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.